Waat na nag. Te gis nga lii may wax, barki Serigne Touba Mbacke, soxna Mbodia Mbaye mënul noppi. Ndax lan? Li ma leen di wax tout le temps rek, ay waxin déggin lay laaj. Te lii may wax, damaa bëgg ngeen jox ma ndopp ndànk, dégloo ma xel nag, te bu leen ma dégloo xel, ndax Sénégal fi dafa naqaree waxe, te loo wax ñu tourné ko. Te lii may wax, damaa bëgg ngeen dégloo ma bu baax. Li may wax xam naa ko bu baax, làmbatuuma di wax de, te yàtta yaxewu ma di wax de. Li may wax ay preuve laa ci am, moo tax ma di ko jàllale. Dafa am borom kër yoo xamante nii dafa am nu leen Yàlla bindee ci ay kilifa, dañuy nekk kilifa, ndax da ngay nekk xale nekk kilifa. Kilifa Yàlla moo koy def ci nit ki. Kooku de boo takkee soxna, soxna soos dafa war a am lu mu dund ak yow. Mais su bëggee jël kilifa googu doxali ko seen diggante, lu bari dalay handicapé sa biir néegu sëy. Barke Seexul Xaddim, xale yee ma jooy ma jàllale. Wallaay Azim Mbodia Mbaye di jóg ci lii de. Xoolal lu neex waaye na wax, li may wax xam naa ko bu baax. Barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, da ngay gis xale yoo xamante dañuy sëy ak ay kilifa ñoo xam ne tarkal la, seenum mbubb ak seenum coli nag yooyu ca ngay jël ba handicapé. Jëkkër yëpp kilifa lañ, borom kër yi ñëpp ay kilifa lañ, ndax góor tout le temps mooy yilif jigéen. Mais dafa am loo xam boo ko bëggee dund moom ci biir néeg bi, yow doo dund amour. Barke Serigne Touba, doo dund mbégte, te xoolal doo dund neex neex, te doo xam dara ci sëy. Ndax tey am na ñoo xamante ni danga leen di mag fuuf, te lu baree bare xamuñu ko ci biir sëy, te dinañ fa toog sëye sëye sëy ba màgget te xamuñu dara mbégteem sëy. Te sëy nag mbégte da cee bokk ci biir néeg. Suñu yeewoo ma nag yow kilifa nga, ah, waxante dëgg, bu ñu génnee ci biti kilifa nga ba mu neex, waaye sama biir néeg ma tëj ko, may karat ràpp yi tëj doon jeggi, damay dund li ma bëgg a dund. Buñ paree doxal. Waaw, bakkan jàmm la bëgg, lu neex kenn bañu ko, lu neex kenn bañu ko, rawatina biir néegu sëy. Looy dund nag dund ko ci biti. Su dee yaaram gi soo génnee ma jox la ko, kilifa gi ne tarkal la, fu ma génne ñu xam ne jabar kilifa laa, dinaa ko wane samay comportement, dinaa ko wane ci lépp. Kilifa gi nag bu leen ko yëgal ci niveau bu ma jotewul, fi may waxee xam leen ko ndànk. Dafa am ñoo xam ay xale lañ te Yàlla da leen a bindee kilifa, ñu yor ay soxna yi ndaw, te soxna yi ndaw yooyu dañuy bëgg a jël dundin gi ci biir néeg bi, dañuy am kersa googu ba dañuy rus seeni borom kër, ba dañuy bëgg dëgg duñ ko am. Te kersa gu bari day handicapé biir néeg. Diggante jëkkër ak jabar amul kilifa, diggante jëkkër ak jabar amul genn kersa gu metti gi nga xamante ni day handicapé lu baree bari sa biir néegu sëy. Te bonheur bi ci biir néeg bi da nga ko war a dund, mbégte bi ci biir néeg bi da nga ko war a dund. Sa borom kër, sa borom kër la, du sa far, jëkkër la, di sa alaaji takk la, nga war ko bëggal ci biir néeg bi. Il faut nga dindi loolu di ko tege ne le. Su ma génnee sol bu bi ma bëgg a sol, waaye su ma duggee sama biir néeg ba tëj ko rab, et damay dund la ma saf ci sama jëkkër. Waaw, damay dund la ma saf. Kon ki doon kilifa gi ak ki nekkul kilifa gi ñoo war a yem même li ñuy dund ci biir néeg ci kaw jeeg bu pare bi. Te lii ni ay xale ndaw ñu ngi koy dund te ñàkk xam fi ñuy jaar. Da ngeen di jox soxna Mbodia Mbaye nopp tuuti mu wax leen fi ngeen di jaar, mooy loolu bu leen ko doxalee seen diggante, dindi ko, ormal ko ci biir néeg bi, waaye doxalal li war ci moom ci biir néeg bi. Barke Rasulullah yi, Mbodia Mbaye lu mu wax ñi ma cee jaaraat, waaye barke Serigne Touba Mbacke mi ma yaakaar. Man lu tax may wax di ci waate Serigne Touba, parce que dama gëm li may wax, te li may wax tout le temps du ma ci mës a jóg. Ay question yu may jàllale la, ndax jàngoro ju làqu la, il faut ñu fesal ko, ñeneen ñi mën cee jariñu, ndax jàngoro joo laal am na koo laal, bu la ñorul ñor na kale. Waaw, ku nekk ak li ngay dund. Kon lii ay question yu may jàllale. Yow xale bu jigéen bi sëy ak borom këru kilifa gi nga xam ne ci solinam la, wala yaa xam ci comportement bi mu yor, bu ko ci topp en même temps di jiital kersa gi, di daw ak a rasu ba tax nga handicapé sa biir néegu sëy. Soo génnee melal na nga war a mel, waaye sa biir néeg xoolal defal loola saf. Borom kër nga yor, yaa ngi dégg, yoroo far, yoroo leneen, yoroo ku ñu nëbb, yoroo ku ñu lax. Sa jëkkër la moo takk an la, defal ci moom li war ba mu neex. Mbodia Mbaye la wax lii. Kon vidéo bi, xale yi ma jooy loolu laa koy wax partout dans le monde, képp koy dund, dundal ci lii, bu mu la handicapé. Kersa gi ci biir néeg, benn cër bi ci biir néeg day handicapé biir sëy, day tax li nga bëgg sa borom kër doo ko am, te di nga dund ba dee te doo yëg mbégte. Mbodia Mbaye wax li ba gisaat leneen. Barke Seexul Xaddim maa wax lii.